Plus tarder, dama lay daal di jox Abdou Nguer. Tukki Ousmane Sonko foofee ca Ndar, ban jàngat nga ci mën a def?
Waaw, Ousmane Sonko tukki bi mu def Ndar nag, damaa xamul lan la fay wuti. Wax dëgg Yàlla, dama foog xa dafa woon day dem set setali, maanaam day dem Ndar pour bale ji. Loolu la annoncé woon ne moom la fay wut. Dégguma woon nag leneen loo xam ne si waxaat na ne bu demee loolu la fay wut. D'après bi mu fa demee tamit, discours am bi dégluwuma ko. L'essentiel daal, man yóbbante woon naa Mansour Faye ne ko lépp lu ngeen fiy tënk na nga ko bind, bu jaree audio na nga ko enregistré, bu jaree vidéo tam na nga ko li, ndax Ousmane Sonko lu mu wax mën na cee génn. Lu mu la sant tamit mën nga ko commencé def, mu def la ni mu def général Tine, ne yëguma ko wala santuma la ko. Kon nag mbir mi yóbbante bu ma yóbbante woon Mamadou Mansour Faye, xëy na jot na ci. Lépp lu ngeen di wax rek na nga ko teg fu leer, nga bind ko wala moom mu bind ko, nga teel koo téye, ndax mën na la sant dara nga def ko, muy ay nit mer ci, mu ne yow la wala mu ne yëguma ko. Loolu daal laa yóbbante woon Mansour Faye, te j'espère que xam naa jot na ci.
Moussa Sylla nekk membre PASTEF bu Grand Yoff, tey ki nga xamante ne nii moom moo di président bu PASTEF Ousmane Sonko di élimaanu jëwriñe, dem na foofee ca diwaanu Ndar Géej. Gis nga discours ba nga xamante ni tenir na ko fa, ndax Mansour Faye sàkku woon na bis bu ñëwee mu daal di leen di dimbali ci li nga xamante ni mooy lenn ci ay travaux, naka la ñuy def ba mën kaa yeggali ak li jëm ci wàllum wér-gi-yaram gi. Tey ilimaanu jëwriñ ja daal dina fay dem, xool na li nga xamante ne ni moom moo di avancée des travaux, waaye sàkku na tamit ab audit ci koppar yi nga xamante ne yëkkati woon nañ ko ca daal di koy def ci wàllum mbënd mi foofee nga xamante ne moom moo di ca Ndar Géej. Tukki boobee, ban jàngat nga ciy def?
Waaw, comme ni ma waxoon rek, maa ngi nuyuwaat ñëpp di rafetlu tey journée bi. Dafa tombeek tey président Diomaye Faye woote journée nationale set setal, mu war a impliquer Sénégalais yëpp. Ñun ñu nekkoon ci terrain bi, fa lañ jóge ñëw. Ilimaani jëwriñ yi Ousmane Sonko tey su demee tey Ndar, dem foofu ñu dalal ko, moom su fa demee dafa war a dem, parce que président wala premier ministre sénégalais yëpp la. Mu dem foofu def lu ko fa yóbbu. Su fa demee en tant que premier ministre, lu mu mun a ñëw dafa day doog a jël fonction. Ñu am ñu joxoon réew mi. Ñu ne dañu woote rupture, war nañ mun a balaa ñuy exiger Mansour Faye, balaa muy wax moom 12 ans lañ fi toog. Loolu su si taxawoon tey du soxla Ousmane Sonko tey di ko def. Xaalis buñ ci dugaloon, loolu noonu ñu wax lañu, balaa ñuy def teg beneen jéego, nañ ñu wax xaalis boobu fan lañ ko def ba pare. Mais ñëpp xam nañ ni Ousmane Sonko liggéey la woote. Te fu lu mu war a def dina ko def. Mansour Faye amul dara lu muy digal Ousmane Sonko. Ndax moom gorom moo fi nekkoon 12 ans, su amoon lu mu doon def foofu, foofu lañ ko doon xaar mu def ko quoi. Mais du wax Ousmane Sonko lu mu war a def ak lu mu warul def. Ousmane Sonko lu mu war a def xam na ko te dina ko def. Mais lu ñu koy laaj mooy xaalis bu ñu defoon foofu, nañ ko génnee ba pare wax ñu nal fan lañ ko def, ndax ñun gestion bi leerul. Waaw, ndax Saint-Louisien yëpp ñu ngi wax ni seen xaalis dañ ko
Mais ci kaw foofu mooy état continuité la. Lu mënta ñàkk faw mu am, muy Ousmane Sonko en tant que premier ministre tey dina yell Mansour Faye ne ko liggéey bi fii la yem. Li ñuy ñaan mooy ñu bañ deltoo liggéey bi ginnaaw, jéem a xool naka la ñuy def ba liggéey yooyu mën a avancer, aboutir.
Waaw, su waxoon loolu duñ ci am problème. Su ne woon liggéey bi fii la yem, Ousmane Sonko loolu la ko wax, dafa rapport di ko wax ñu fan nga commencé ak fan nga yem ak ñaat lan xaalis nga dégagé woon ak ñaata nga si def ak ñaata moo si des. Ba pare balaa ñuy continuer. Loolu la ko wax, te pour man loolu warul déranger kenn, ndax loolu la ñuy xaar si moom. Rupture la ñu woote, suñu xaalis sénégalais yi léegi à part de maintenant fu ñu koy dugal day leer, fu ñu koy dugal day leer. Loolu daal lañ koy woo, mais moom leçon de morale moom xaaruñu ko si moom quoi, ndax ñoom seen gestion leerul. Waaw.
Mu ngi noonu. Sans plus tarder, Abdoulaye Ndiaye, gis nga tey ilimaanu jëwriñ ya ca Ndar, kàddu yi nga xamante ni daal dina ko fay yëkkati, bëgg-bëgg ki nga xamante ni moom moo di Mansour Faye foofee ca Ndar mooy ñu continuer li nga xamante ne moom moo di liggéey bi. Ban appréciation ngay def ci tukki googee Ousmane Sonko def fa?
Xam nga da nga wax ñaar, Ousmane Sonko ak Mansour Faye, muy ñaari nit yu différent. Kii nekkoon ministre infrastructure, nekk maire bu Saint-Louis. Kii nekkoon maire bu Ziguinchor, ñëw nekk premier ministre quoi. Ñaar ñi am kilifa, kii nekk kilifa parti, kii parti am kilifa. Waxoon naa leen fii ci plateau bi ne président Macky Sall def nañu nañ nekk ay opposition républicain. Mooy maanaam lu nit def lu rafet dañ ko apprécier, mais buñ defee naka sudul noonu nañ ko def. Ousmane Sonko buy ñëw Saint-Louis, Mansour Faye la maire de Saint-Louis am na droit ne ko Ousmane Sonko ko yaa ngi ñëw, mais xam nañ ne fii la liggéey bi yemoon, yow boo ñëwee nga saytu ko, la ci des nga continuer ko, parce que état continuité la. Mais Ousmane Sonko su ñëwee di laaj Mansour Faye fu liggéey bi yemoon, wala mu koy laaj bilan, mooy Ousmane Sonko xamut lan mooy rôle am. Mansour Faye nekkul woon ministre de l'assainissement et l'eau. Kooku moo yoroon lépp lu jëm ci assainissement.
Mansour Faye transport la jóge, foofu la mujjee def évaluation, fa la defee passation service ñëw. Ousmane Sonko, bu fekkente ne da ngay dem ci dëkk, maire de la ville ba di la dalal, woo la, li gënoon a rafet mooy Ousmane Sonko jàmm ak salaam bi Sénégalais yi woote ci sàmm, ñu booloo liggéeyandoo, ànd booloo liggéey Sénégal, moom mu uyu si loolu Sénégal. Mais ñun gis nañ ba tey Ousmane Sonko ne taxawul taxawaayu républicain bi nga xam ne moom lañ ko sant. Comme moom bi muy opposé wu, dafa opposé woon ci taal ak yàq. Kon peut-être ba tey dafa yaakaar ne ay populisme politique moo fi nekk, parce que moom balaa moo wax rek dafay tomb nit ñi. Yow nan ngay demee un ministre de la République, ñu jox la micro, yow waxagoo sax naan xam naa ne dina bu ma paree ñu ne damay def populisme quoi. Moom ba mu xamee ne populisme lay def, warul woon dem foofu. Moom mu ngi tontu sax te ñun waxaguñ. Yow nit ñi neewaguñ la sax populisme ngay def. Yow comme dem nga def sa populisme ba pare nga wàññee ko ne populisme. Il faut que mu respecter les gens. Mansour Faye élu local la, dañ ko fal, moom nomination moo ko yóbbu Saint-Louis. Su neexoon Bassirou Diomaye Faye suba mu dindi, def décret dindi ko, dootu nekk ministre de la République. Mansour Faye élu local la. Mais gis na nit bu la woowee ci jàmm, da nga koy uyu ci jàmm googu. Ousmane Sonko, man wax naa leen ko, waxate ko, 30 nit yi président Macky Sall mujjee wax le premier balaa muy def passation de service, man ci laa bokk. Ndeñu doon leen ay opposition républicain, réew mi da ngeen ko tabax ba pare, bu leen ko yàq. État continuité la. Suñ tegee marche bu baax de, d'accord leen ko, mais soo leen gisee ñuy def loo xam ne jaarul, def leen ko, mais fexe leen ba askanu Sénégal ngeen téye infrastructure yi ñu laloon ci Sénégal émergent ba détournement d'exécutif du am. Bu ñu ci bëggee teg lu gën a bon li fi nekkoon, ngeen bañ ko quoi. Mais Ousmane Sonko dafa laaj mu responsable, xam ne kilifa la. Tey boo jàppee premier ministre yi gën a niil ci histoire Sénégal, Ousmane Sonko ci la bokk.
Déet waay.
Non, premier ministre yi gën a niil ci histoire Sénégal ci la bokk. Parce que moom moo fi toogoon ne Sénégal ñum fort nañ, ils sont très forts. Moom moo toogaat ci kanamu Sénégal yépp ne ñoom amuñu compétence, nañ leen yóbbu defal leen séminaire gouvernemental. Boo gisee seen gouvernement bi ñu ko commencé doxal ak léegi, yi ñu ci tegagun ci ay yoon, moom am moom buy wax ne leer lan moo war a gën a leer. Dañ am déficit budgétaire 800 milliards, moom mu leb ñaata? 1150 milliards. Ba Union européenne ak Banque mondiale naan ko demal nga jëndaat bor yi. Nga fekk bor yoo xam ne président Macky Sall mu ngi leboon ak 500 milliards ci taux d'intérêt 5,35 %, ti laset nga dem jël 450 milliards ci taux d'intérêt 7,75 %, dem di ko jëndeewaat boru boo xam ne intérêt ba moo nga nekkoon 5 pour cent. Moom bu ñu ko waxulee lan lay wax? Gis nga da nga ñëw ñu ne les entreprises BTP dañ leen amel xaalis. Man chef d'entreprise la. Parfois da ngay ñëw, Ousmane Sonko xamul prix de achat, xamul prix de revient. Waa Pastef sax laay wax, total xamuñu prix de achat, xamuñu prix de revient. Xam nga ñoom boo gisee ñuy tuumal ni Cheikh Omar Mbane, lu ñu fa waxoon fii, dañ ne dafa doon jënd ñebbe université, ndax directeur bi mooy joxe lekk wala appel d'offre la ñuy def, ki gagné marché lekk gi gagné ko. Yow un directeur général man na def appel d'offre, ñu def appel d'offre, kenn gagné lekk gi, directeur général bi génn bureau am, gàddu siwo ba dem ca marché ba, dem duggiwaat bay jënd ñebbe. Ça veut dire que dañu doon def populisme ba Sénégal Yàlla jox leen njiit yi ñu mérité wu. Parce que peuple bu mel ne Sénégal, njiit yu mel ne Ousmane Sonko lañ mérité wu. Njiit bu dul wax dëgg. Parce que moom rek lañ fa atteegun ci ay tribunal bu leer nañ, ñu atte ko ci fen mu leer ci kanamu Sénégal yépp. Moom ku amul kum ci mën a porte plainte. Dossier Mame Mbaye Niang bi mu waxoon ne yor na ko, na ko génnee teg ko ci taabal ji, ñu teggi fen yi ñu teg ci kawam.
Dossier baa ngi ci kaw taabalam.
Waaw, mais waxe Ousmane Sonko jëwta dóor sa doom.
Dem na ca Grand Théâtre, mais dossier baa ngi ci
Grand Théâtre da doon meeting rek di wax comme li mu doon naxee dofi Pastef yi rek. Comme li mu doon naxee dofi Pastef, non, bàyyil ba sa temps d'antenne ñëw. Comme ni mu doon naxee dofi Pastef yi, comme Pastef gouverné wu fa. Man damaa jàpp ne Pastef boo ma doon wutloo dofi Sénégal yi, waa Pastef laay jël rek dajalee la jox la. Y compris ci Ousmane Sonko la tàmbalee. Bassirou Diomaye Faye mooy xaw a nit tuuti parce que moom mu ngi def yëfi nit. Mais Ousmane Sonko mi jiite parti Pastef, Diomaye moom démissionné na. Sonko mu ngi kon ne def ay yëfu dofam. Ngagne Demba Touré mi dem bëgg dem France 24, dañuy ontu ci un autorité comme Ngagne Demba Touré, ñu jox la directeur général d'une société, nga toog France 24, question yi ñu lay tontu sax mënoo ko répondre clairement. Mais ñii dañu gàcceel autorité Sénégal. Dañ dem ba Sénégal am crise de autorité. Maanaam tey boo toogee di seet say njiit ci seen ci ñu dem di représenter au niveau international, da ngay am gàcce. Ci président Bassirou Diomaye Faye la commencé, ci mu ngi xaw a yeewu léegi tuuti. Ousmane Sonko bëgg dem bi mu demee ci cérémonie bi ñu dem, un ministre, un premier ministre de la République, nan ngay toogee sa président ñëw nga di ko mujjee ñëw? Yow bu doon protocole bu normal, Ousmane Sonko warul dugg si, warul dugg si, parce que amul droit. Bassirou Diomaye Faye fa la ko war a fekk. Bu ñëwee mu jóg, Bassirou Diomaye Faye toog, mu doog a toog. Xamul sax fan la war a teg loxo yi. Mais Sénégalais yi, njiit bu mel noonu lañu mérité woo.
Moussa.